Ñoom lànk de noppeeguñu ngir dellu ginnaaw seen combat bi.
Et ma leen di encourager bu baax a baax ci seen initiative, parce que lii yëpp ñoom dañoo jóg ginnaaw bi nga xam ne ñoom sax waxal nañ ko seen bopp fan yee ne ginnaaw bi ñu jotee ay complainte, maanaam ay jàmbat yoo xam ne dafa jóge ci askan wi. Jàmbat yi mooy lan? Beaucoup de gens ont l'impression que courant bi dafa yokk. Woyofal bi mujjewul woyof, dafa diis. Ñoom nag ñu jël initiative wax ak gars yi, mais balaa ñuy wax ak waa Sénélec, dañoo njëkk a dégg président conseil d'administration bu Sénélec di sunu papa Habib Sy, dégg également conseil de régulation de l'énergie wax ne prix yi fi ne mooy yi fi yiñ fi arrêté woon en 2023. Donc boobaak léegi kon courant bi yokkul. Kon nag ñoom nit ñi nañu wax lan moo xew. Wala bokk waa Sénélec, ñoom ñi ŋànk wàllu secteur énergie, rawatina courant bi, nañ ñu wax dëgg-dëgg lan moo ci xew. Et defe naa ci démarche boobee la ñu nekk. Daje nañu d'abord avec les syndicats de Sénélec, daje nañu en principe démb ak directeur général bu Sénélec, ne waroon nañu daje démb xomm wala tey ak ministre bi nga xam ne moo yor pétrole, énergie ak mine. Ba pare sax rax ci dolli, xam naa di nga ciy ñëw ci kanam. Président conseil d'administration bu Sénélec di sunu papa Habib Sy woo leen ci waxtaan mardi prochain. Et bu fekkente ne waxtaan yooyu yëpp mën na aboutir ci situation boo xam ne ñun ñëpp nañ ci bénéficier wu, mais man dem leen di encourager au même titre que sunu nattangoo Oumy Ndour porté woon combat bi ay jamono nag daaw par exemple. Finalement ñu gis ci lu baree bare. Donc bii tam yar na jur njëriñ. Et man dama ko yàgg wax, courant bi ak ndox mi warut a mën a bokk ci cher ci Sénégal, parce que loolu war na mooy moom mooy cëslaayu base askan wi en fait. Donc war na mën a gën a oyof ci askan wi, de sorte que après yeneen poste budgétaires yi ci biir njaboot gi di nga ko mën a gérer. Mais tant que courant baa ngi fi di cher, nit ñi duñu comprendre. Et woyofal bi également, nañu xoolaat système bi. Parce que une fois de plus, boo dee jënd sa crédit woyofal, mais dafay mel ni da ngay loterie. Tey mën nga dépenser 5000 francs nga am nangami kilowatt, ginnaaw suba nga dépenser nga am moins. Donc personne ne comprend. Même bu fekkente ne expliqué nañu système de tranche bi ba tàyyi, mais pour man war nañ ko mën a def de sorte que ni ngay amee crédit téléphone nga xam li ngay am, mais nga amee noonu crédit courant mu nga xam ne loolu nga mën a am. Mais nekk fii di loterie, loolu dafay gën a lëndëmal xel yi.
Dafay doy waar. Looloo sabab sa yaa ngi koy wax sànq, collectif Ñoo Lànk ñu ngay xam ne ni kon président bu conseil d'administration bu Sénélec Habib Sy woolu na leen mardi si suba ngir bu ñu demee waxtaan. La ñuy waxtaanee nag nee nañ du lenn dul compteur woyofal yi ak jafe-jafe yi nga xam ne consommateurs yi ñu ngi ko ci dund. La leen ci ay jafe-jafe ñu fës ne waxtaane moo di dex bu fleuve Sénégal débordé ba dugg sa Bakel ak Kanel. Daanaka nag lu ci ëpp la ñuy jëfandikoo ngir mën a dex seen i yitte moo di gaal. Ndox mi sakkan na fa lool. Looloo sabab ñu amal ab janoox taskatu xibaar yi becc seen boolu jàmbat. Seen collectif bi nga xam ne moo ëmb chef de village yi fii ci diwaanu Dakar lañ joxante woon rendez-vous. Nee nañu 8 milliards yi nga xam ne moom la ñu leen diggoon daaw nañu leen ko jox. Samba Yaya Diallo ñu teewlu ko laata ñuy dem ci Alassane Balde.
Dañu daje woon fii ci woote gouverneur pour waxtaan ci mbirum feebar yi nga xam ne moom moo xew fii ci Sénégal, muy fièvre de la vallée du Rift bi nga xam ne mu ngi xew ci région Saint-Louis, bu Matam ak bu Louga. Mais tamit xam ngeen ni mpox tamit mu ngi ci Dakar. Moom surtout moo gën a tax gouverneur woote ndaje mi pour que ñu waxtaan, ñu sensibiliser aussi communauté bi pour que ñëpp mën a sóobu ci lu ñuy wax surveillance ci gox goxaan yi, mais tamit ci frontières yi. Ci waxtaan bu tamit mu activer dispositif régional de surveillance bi, parce que ñun ñëpp léegi ñu ngi ci alerte boo xam ne alerte bu tar la, parce que feebar bi dugg na ci biir Sénégal. Ku nekk daa war a taxaw di gën a yokk saytu bi pour que dara bañ ñu bett. Lu xew tamit ñu teel ko xam, teel ci jóg pour que dara bañ ñu bett. Loolu moo taxoon tey gis ngeen ne ñëpp ñëw nañu fi. Te tamit ci gox goxaan yi aussi ñu organiser communauté bi pour ñoom tamit ñu mën a jàpp ci saytu boobu. Donc loolu moo waraloon daje bi.
La cinquantaine.
Voilà, mu ngoog, dañuy dem fekk ji Alassane Balde foofee sa Matam fu ñuy wax Dem Kane. Démb ma nga fa, tey ji également fa la yeewoo. Maa ngi gis fu mu taxaw doy na waar lool ci ginnaaw. Alassane Balde, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mame Mbaye, di la nuyu, di la ziar bu baax, di nuyu sama grand patron, le grand patron Simon Pierre Faye.
Simon, xam naa dina la yóbbante ci ndékki bi. Alors lan lañ mën a jàpp foofu?
Ah non, absolument.
Alors comme ni nga ko gisee, fan yëpp nii la ñu waa Dande Mayo di yeewoo, comme ni ñu ko waa Bakel di yeewoo. Gis nga ko nii en image derrière moi. Ñu ngi fi nga xamante ni nag démb on était vers le Dembankani dans le département de Kanel. Foofu it gis nañ ne situation bi est très compliquée, rawatina ca Verma, lu mel ni Lobali, lu mel ni Adoubéré. Daanaka dëkk yooyu également, fépp fooy dem rek daanaka gaal moo la fay dugal, ndax nag ndox bi moo daal di nangu également li nga xam ne nii mooy seen ay dëkkuwaay. Fii ni ñuy àddu nag jamono ji ñu ngi Cempeng. Cempeng nag boo ko waxee xam ne yaa ngi ci biir fi nga xam ne ni mooy région bu Matam, ndax nag fii ak digganteem ak Matam daanaka 17 kilomètres la. Mais nag Mambay, li nga gis nii daanaka nii la diggante Matam ak Cempeng Meng. Daanaka ci biir kër yi ndox bi dafa daal di nangu lu bëri li nga xamante ni mooy dëkkuwaay yi, ndax dex bi au delà dafa fees, mais également gis nañu li nga xamante ni mooy lâcher d'eau yi, ndax ñi nga xam ne ñooñu fi dëkk nee nañ daanaka il y a 3 jours de cela la ndox bi daal di yéeg ñëw dugg nangu seen i dëkkuwaay. Kon bokk li nga gis nii mooy tali bi nga xamante ni moo fi nekk, mooy relier Cempeng jëm fi nga xamee ni mooy Matam. Kon bokk sur 17 kilomètres daanaka bu ñuy ñëw yëpp daanaka fépp ndox la. Lii nag mu nekk situation bu doy waar boo xamante ñu ngi koy dund, ndax nag également géej gi da ko daal di ceinturer également fi nga xamee ni mooy Cempeng. Kon bokk mu mel ni situation bi mi ngi gën di doy waar fii. Comme waa Bakel également di dégg nañ sànq ñi nga xamante ni mooy ñi doon def seen conférence de presse. Fii tam également rien n'est organisé en termes de secours. Ça dafa mel ni rek dëkk bi dafa daal di taxaw. Li nga xamee ni mooy daanaka nag les secours gisaguñ ko. Askan nag ñu ngi nekk ci ay jafe-jafe. Jéem nañ fi def ay digues, mais malheureusement les digues n'ont pas servi à grand chose. Et voilà, c'est la situation très compliquée. Xam naa Mambay du ñu guddal, on va vous laisser continuer li nga xamante ni mooy le journal, mais li leer ba leer rek mooy la situation est très compliquée également aux alentours donc du département de Kanel, mais également fi nga xamante ni mooy Matam, rawatina Cempeng bi nga xam ne fa lañ nekk.
Fi nga taxaw baa wóor na, Alassane, fi nga taxaw ni baa wóor na.
Waaw, mais on est obligé de prendre de la hauteur. Xam nga fii nag boo fi nekkee léegi jamono ji da ngay jël de la hauteur. Donc ñu ngi ci terrasse et puis bon voilà, c'est compliqué, mais ça va, ça se passe bien.
Très bien Alassane, ñu koy jaajëfal baax, mi ngi def liggéey bu am solo. Voilà, mi ngi def liggéey bu am solo. Ah Simon Thierno foofee sa Bakel, mais également Matam dem Kane, situation bi mi ngi gën di jéggi dayoo.
Waaw, xam nga sànq abondé nañ ko. Li ma ciy yokk mooy waa xanaa presse bi moom, affaire inondation yi ñu bëri ci presse bi dafa leen war a ñor.
Arrêté.
Je le dis, ah, y a une faible surface rédactionnelle attachée à l'affaire, ah.
C'est clair.
Dañ ko wax Mame Mbaye. Léegi gis nga ñuy def ay débat naan ay chroniqueur rek ak yooyu noonu. Ma leen di respecter, di leen jox seen wàccuwaay, ils sont dans le rôle. C'est ça l'actualité.
Mooy actualité bi.
Xam nga man dafa am xeetu journaliste yu ma jaaxal Sénégal. Depuis 30 ans da nga leen di gis. Doo gis benn papier bu ñu bind wala reportage. Ils sont là à faire le procès de leur confrère. Foo leen fekk. Li ñu war a wax duñ ko wax. Gis nga lii di musiba mbaa bu kumba la. Tey boo demoon France wala benn dëkk qui se respecte.
Actualité la ñu koy def.
C'est ça l'actualité. Il faut accorder à l'affaire Une grande surface rédactionnelle.
ay édition spéciale.
Parce que non, dama ko seetlu. On n'en parle pas, on dirait dafa mel ni nguur gi fi nekk nii xuuxal nañ presse bu bëri, ñu bëri ñi ñemeetuñu wax, xam lu ñuy ragal, je ne sais pas.
Doy na waar.
Non, mais avez-vous vu ça, Mambay, bi nga juddoo ba tey lii? C'est catastrophique.
Doy na waar.
Fi la leen di xaar waay.
Doy.
Ce débat sur la chronique est anachronique. Yaa ngi dégg gis nga.
Waaw.
Bàyyi leen nit ñi di wax, mais nag bu kenn def dérive.
Bu kenn def dérive, jërëjëf. Thielou mag, ba suba.
Waaw, ba suba incha Allah.
Jaajëf waay.
Jërëjëf sëñ.
Simon Pierre Faye.
Waaw, bu suba ak jàmm.
Rédaction baa ngi xaar.
Waaw, mi ngi xaar.
Jaajëf waay, ak 12h la grande édition. Sa Demba Kandé googe jàppale ne kon département bu Kenel, diwaanu Matam, 52 ci ay njaboot ñooy sinistré yi. Inondation bi sonal leen lool, dara warlu ko lu dul barrage bu Manantale bi nga xam ne moo bàyyi ndox muy bari village bu Dande Mayo. Foofee yi daanaka sax dem fa gaal ngay jël, mu di ay jafe-jafe yu nga xam ne ñu ngi ko fay dund. Gis ngeen sànq Alassane Balde ànd Cheikh Mouhamed Diaw, Ahmed Ndiaye mooy équipe ba nu fa yebal. Ñu waxtaanee fièvre de la vallée du Rift, jàngoro ji di pox sa diwaanu Kolda. Foofee askan wa tàmbali na tiit, autorités yi da renforcer nañu dispositif bi ñu jël ngir nag surveillance sanitaire bi ñu gën ko dooleel, jaarale ko ci comité régional de gestion des épidémies. Directeur régional bu santé bu Kolda nee na nag wax fa dëgg ñu ngi def seen kéem kattan ngir nag aar nit ñi waaye it aar jur gi. Docteur Yaya Balde, ñu teelu ko Pape Kadiali Badji.
Dañu daje woon fii ci woote gouverneur pour waxtaan ci mbirum feebar yi nga xam ne moom moo xew Fii ci Sénégal, muy fièvre de la vallée du Rift bi nga xam ne mu ngi xew ci région Saint-Louis, bu Matam ak bu Louga. Mais tamit xam ngeen ni mpox tamit mu ngi ci Dakar. Moom surtout moo gën a tax gouverneur woote ndaje mi pour que ñu waxtaan, ñu sensibiliser aussi communauté bi pour que ñëpp mën a sóobu ci lu ñuy wax surveillance ci gox goxaan yi, mais tamit ci frontières yi. Ci waxtaan bu tamit mu activer dispositif régional de surveillance bi, parce que ñun ñëpp léegi ñu ngi ci alerte boo xam ne alerte bu tar la, parce que feebar bi dugg na ci biir Sénégal. Ku nekk daa war a taxaw di gën a yokk saytu bi pour que dara bañ ñu bett. Lu xew tamit ñu teel ko xam, teel ci jóg pour que dara bañ ñu bett. Loolu moo taxoon tey gis ngeen ne ñëpp ñëw nañu fi. Te tamit ci gox goxaan yi aussi ñu organiser communauté bi pour ñoom tamit ñu mën a jàpp ci saytu boobu. Donc loolu moo waraloon daje bi.
Waxtaane sensibilisation bi ngir jële fi cancer du sein, ministère de la Santé et de l'Action sociale lancé nañu démb seen campagne Octobre rose. Autorités sanitaires yi nag ñu ngi miser ci sensibilisation bi, dépistage bi, waaye it vaccination bi. Ñu ànd si Xajaratu ay Soñing Pauline Thiam.
Cancer, feebar bu ëlëm askan wi, bu nu sukkandikoo ci xayma yu OMS.
Sénégal, en 2022, on a recensé
Ci Sénégal, ci atum 2022, recensé nañu 264 000 cas yu bees ci canceru butitu njurukaay ak 1327 ñu ci faatu. Ci canceru ween, 1838 cas yu bees ak 976 ñu ci faatu.
Aux barrières socio-culturelles.
Jàngoroy cancer mën nañ koo faj ba mu wér.
Feebar bi dafay wér, c'est pas tabou. Pourquoi nit ñi duñu génn dem dépister, dépistage précoce? Damay ñaan sama mbokku jigéen ñi ngeen génn, ngeen def seen dépistage. Na leen jaral ngeen dem di fay di saytu seen yaram. Wér gu yaram moo gën loo gis.
At mi def nañ jéego bu am solo ci.